Mooy ki mu topp ci moom benn choix la am, mooy dellusiwaat ci rang yi.
D'accord, mu dellusiwaat ci rang yi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, rang Pastef, ndax itam moom militant la ci parti bu Pastef. Alors Saa Wolof, dañu gis Cheikh Bara Ndiaye, moom daanaka bëri na ci yu bëri yoo xam ne moom moo ko déclenché.
Waaw.
Amoon na fi benn rencontre ba amoon ci palais entre bureau politique bu Pastef ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Cheikh Bara Ndiaye génn wax ne li ma wax bu dul dëgg nañ génn tontu ma. Ousmane Baro génn, Cheikh Bara Ndiaye génn tontu ko, xam ne ni diggante Ousmane ak Sonko existeetul. Politique gouvernement moo leen boole, mais politiquement tas na. Mais naka nga jàngatee Cheikh Bara Ndiaye, position bi nga xam ni néew na ci ñoom ñu ko mën a jël ku dul ki nga xam ni moo di Waly Diouf Bodiang?
Xam nga suñ borom sax daa wax ak jaam yi. Taarifuni xabla taabuduni wa in lam taarifuni kayfa taabuduni. Dañu ne mbir am côté xam ko, am côté te ñàkk koo xam. Ñàkk côté xam ko ko gën. Kilifa da ngay xam gan kilifa nga am ak nooy àndeek moom. Soxla woo sax fooy yegg naan mu lay wax nga naan nii. Daa am benn waay boo xam ne ministre kilifa la woon ci APR. Dañu daje tribunal. Mooy wàccoon ci restaurant bi di añ, ñu daje fa. Mu ñëw ba tiim ma, ma sawaay, mu ne ma xam naa ñàkkul ñu naan la waxe ko nii ak wàññi lii ak nangam. Mu ne amul benn kilifa bu bëggul ku ko défendre. Te kilifa nag boo koy défendre, soxla woo mu naan la défendre ma nii. Mooy da ngay xam Cheikh Bara nii mu mel. Xam nga ne wax dëgg Yàlla am politique sut ko ci analyse politique amut. Loolu nag boo nekkee député da ngay gën a am information. Boo doonee kilifa da ngay gën a am information. Information yi ca ña dem la. Ñoom nag dëgg la, man nag ña dem ak ñiy defar ak ñi noppeek ak Cheikh Bara miy wax, ñoom ñëpp bokk. Daa am gone yi saa njóogu bu daan wax am gale yi xale yi di commentaire. Xam nga Pastef nag maanaam dañu libre quoi. Ku yaakaar ne 112 heures yeeg wala nangam nangam jomb na kenn. Xam nga Sonko rek fi ne nii mën naa ne ñu ngi koy 72 heures. Voilà, fi mu ne nii ndax ci lim leen teg ak yooyu. Waaye ñi naa saa yow da ngay nelaw, da ngay nangam, ma ne leen cell mag duy nelaw. Li saa di def wuute wut ak li Cheikh Bara di def, wuute wut lu may def, wuute wut ak li ministre Amadou Ba di def, wuute wut ak li ministre Aliou Sall di def ak nangam nangam. Daf fi am loo xam ne ki ko bëgg wala ña koy fexe wala ña ko cay jàppale, suñ sañoon waa Pastef teel a gedd. Ousmane Sonko gedd. Ñu jël Dramane def ko premier ministre. Jël keneen def ko ministre de la culture. Jël keneen def ko ministre télécommunication. Jël keneen def ko ministre de l'intérieur. Jël ñee, jël ñee, jël ne après ñun ñu ko wuti woon ba ni ba réew mi jox ñu ko. Ñun ñu ne yaa dañ ñu koo jox waaye diw jiiteel ñu ko. Ñooñu ñun ñu yem ceeg ñoom taxawaat dëkk bu waa sax askan wi dañ naan da ngaa ñàkk fayda. Ma ne leen kon ñoom la ñuy def baax na. Waaye Cheikh Bara demut, Saa Wolof demut. Danaa la wax loo xam ne baal ma waxee ko ne nan parce que ba Cheikh Bara au moins am na humilité. Te man damaa bëgg di toog fii. Xam naa ne daal bu ma demee Saara Ba am na ci koo xam ne yegg na sax pour misaal leen wan leen ne diw du ngeen ko wax dëgg. Moom xaj na jàpp na ne moom lay wax dëgg. Maanaam gaynde gi kenn du ko wax dëgg.
Gaynde gi mooy Sonko.
Déedéet, bu ma wax mooy kii.
D'accord.
Waaye rek ma waxee kon moo koy waxee. Te man sax bay wax waxu ay juróom-ñeenti atam. Mi nekk xale. Am koo xam ne kilifaam ñëw ci gaay yi yee ko. Ci fekk ay mbokkam magam yaag yooyu dem nañ tool na ko bàyyam waxee daal daa taxaw riposté.
Ok, d'accord.
Ndegam nag ku mel noonu nag. Maanaam tey seg gu mel noonu la way juróom di kii mu riposté sàkka bu demee ba kiñ naan gaynde la. Kon il est temps. Yegg na ci sax, dégg naa am ci koo xam ne sax xool na Ayib ak Ngagne Demba Touré. Di wane ne ñoom joué wuñ seen rôle, ne xaj na seen ndumbelaan ka mooy pàcc gi. Daa jaxasoo te moom bi muy nekk nangam ak nangam, maanaam di wane daal secrétaire général beeg yooyu moom am na koo xam ba mu doonee secrétaire général ci la parti ba organisé. Daanaka ñoom la gën a sippi mbir mi. Loolu nag bi mu amee, mu wax ne yéen ngeen kii, mu ne aw ma c'est que des amis ci nangam. Xam nga loolu mi ngi dugal ci seen bopp yi. Xam nga gis nga nit ki.
Parfois moo tax loolu bu même goney Pastef yi, c'est valable pour ñoom. Bu leen nit ñi yóbbu ci ay diw dem na, diw waxul lu leer rek dem na. Déedéet, waa ji day jouer. Sonko fi ne nii day jouer ak moom, day play ak moom. Waaye am na keneen DG wala keneen ak keneen, ñooñu dañuy play ak moom. Xam nga baatu j'ai que des amis nangam dalay wan ne la yow mii may waxal, maanaam tey nga mën a mel ni 10 nit yu nekk fii. Ma ne la yow rek yaa ma ci bañ, waaye ñii ànd ak yow sax man lañ àndal. Da ngeen di dute. Kenn ku nekk naan diw la, kii naan diw la, kii naan diw. Loolu baaxul ci ànd. Loolu baaxul. Guerre boo bëggee gagner ab armée, lu mu organiser organiser rek, boo leen defee noonu mooy déstabiliser nga leen. Kenn dootul wóolu sa morom. Ku ne day tibb sa tànk naan kan la wala nang. Loolu bu mu leen yitteel. En tout cas ku mu mën a doon. Tey ma jël ki ma gën a yeb, nga xam ne moom jàpp naa ne bu nit ñëpp doon bàyyi Ousmane Sonko du ko bàyyi. Muy Cheikh Thioro. Tey Cheikh Thioro bu jégoon tey bàyyi Ousmane Sonko, gone ya ma xam Touba, 10 nit duñ ko ci topp.
D'accord.
Kon ñooñu, même loolu bu amoon sax suñu yoon newu ci. Pour wax la. Kon loolu yëpp dañ lay wax ne la yoo xam ne yu ñuy xam la. Comme ñoom nit ñuy observer. Noonu lañ leen di observer. Gis nga ba ci mën a massifier wala mën a wala baatu sax je sais structuré. Loolu moom jeneen wax la joo xam ne yàggoon na ba moo waaja la. Waaye dama lay xamal ne li nga mën a structuré, dafa fekk nga am noyau dur bu fa ne ba pare. Waaye am kilifa gu ko mat ba pare attractif nag. Ba ñëpp di ko wuyu si. Yow ñooñu koy wuyu si niñ baree. Wuyu si googu ñuy wuyu niñ baree. Noonu nañ la mën a jox pour nga di structuré. Waaye yaakaar naa dàqoo jàng Amadou Ba. Amadou Ba mi premier ministre. Dàqoo jàng Aly Ngouille Ndiaye, dàqoo jàng Malick Gakou, dàqoo jàng keneen ak keneen ak keneen. Pourtant ñooñu suñ sañoon xatle ba muy ba bay jar. Ñu structuré. Xam nga lu bëri. Ba ñuy xalaat kàngam ñëw structuré ko. Su fekkoon ne loolu newu fa du ko jar. Am na ñoo xam ne parti yi ñu yoree daanaka buñ ci génnee seen jabar ak seen doom, am na ñoo xam ne sax buñ demee élection seen doom duñ leen votel. Ku weddi laajal sëriñ boobu. Daa goree wax ko rek. Nee na bureau bi mu voté, nombre de voix yam fa am daanaka xaw ma am na bureau boo xam ne ñett la fa am, xaw ma nu mu demee. Te bu xoolee employé yi ak jabaram yi rek daanaka ak doomam yi rek buñ voté woon doon nañ fa ëppal nangami voix. Kon loolu mooy da ngaa am loo xam ne produit boo xam ne bu baax boo xam ne ba tax nit ñi mën a ñëw ci yow. Ba muy jar nga naan nit ñi rang leen. Maanaam borom boutique bi ubbi toog di jaay ba mu yàgg mu wut ay vigile pour ñu koy jàppale ci clients yi, pour di leen teg pour ñu bañ a buuxante. Kooku daa xatle am njaayam a baax. Maanaam la ngay jaay. Parce que da ngaa amoon Sonko. Moo tax loolu di kii bañ ciy xalaat structuré. Yooyu yëpp bu amee nag, Cheikh Bara nag am benn taxawaay bu rafet bu ci taxaw ak fit, te loolu mooy fit. Mbir kenn du ko defantu. Soo mënee defal, soo mënul toogal. Bul yàqal kiy def. Li muy wax mi ngi koy teg ci axe di wax ak sénégalais de lambda bi. Bu weesoo Ousmane Sonko laa wax. Ku mën a convaincre ni Cheikh Bara ci fii gisuma ko. Loolu lu ko Yàlla may la. Te sénégalais bi muy waxal, ñu parti yu bari nag ñu ngi jéem a lijjanti seen ay Cheikh Bara. Waaw. Xam loo xam ne bu la ko Yàlla joxee da nga koy fonk. Pastef nañu xam ne maanaam Cheikh Bara ñii. Même gis naa sax Ousmane Baro di wax waxi tappale, dem bay wax ay waxu 2021. Mais yow parti boo yor 2021 ñu leen di persécuté. Yéen ñooñu am ci yéen ñoo xam ne daw nañ jàngi ji ne dañuy jàngiwaat dem Canada. Am ci ñoo xam ne ko sant xaw ma nan bañ naa bëgg maatu dem Gambie. Yow bu manifestation amee nga sol sa caaya ju rëy, toog kër sëñ ba. Sëñ bi maa ngi lay ziar Mbàkke Balla. Toog kër sëñ ba ak sa caaya ju rëy. Benn manifestation lañ la mas a gis nga génn. Mooy bu ñoo lànk ba. Yeneen yi ci des yépp seeni ron ngeen di dugg. Moment booba la sëñ Assane Mbàkke nekkoon karimiste dem ba xam ne Abdoulaye Wade jurut doomam. Tout comme ça wolof. Tout comme Cheikh Bara Ndiaye. Tout comme Moustapha Diouf Lambaye. Tout comme sëñ Assane Mbacké. Ñooñu ñëw juyoog ñoom, ñëw dëggal seen bopp ci moment boobu. Lu ne ñu daj ko ci. Boo daan am marché fenn ñu dagg ko. Soo doon yor taal sa oto tëj la kaso nga xi. Maanaam tey Cheikh Bara moo man ne li Sonko daj yépp à la fois dajandoo ko daj naa ko. Jàpp nañ Sonko, jàpp nañ Cheikh Bara. Sonko déclenché na grève de faim, Cheikh Bara def na ko.
Loolu la Yàlla dogal. Am na ñoo xam ne jàppuñ leen. Am na ñoo xam ne bi ñu leen jàppee defuñ grève de faim. Loolu la Yàlla dogal. Kon li Cheikh Bara mérité, man dama gëm ne man ñi ma jiitu Pastef, dama leen ni sant gërëm leen, parce que mbir mi xam nga lu mu war a may am respect rek moo ci war a am. Mooy diggante muhajirin yi ak ansaar. Yéen a gis nit parce que da ngeen a dëkk ak moom. Yéefari Màkka yi laata ñuy yónni yonent bi, al amin lañ ko tuddee woon. Lu ñu am dénk ko. Seeni xol yu kii sax a tax ñu nar a ànd ak yow mi Yàlla may privilège nga xam ko, parce que da ngaa xam waa ji dëkk moom kuutiwaay ko. Ba nga juddoo ba léegi nekk ak moom, xam ne ko jub la. Nga ànd ak moom. Waa mais waa ansaar nag, nga xam ne benn waaye ñëw rek aji Màkka, dégg li ñuy wax ci yonent bi, mu gëstu ko dem wax ko, wax leen ko. Ñoom ñu ne ko kooku na ñëw ñu làq ko. Mais yow bu ngeen ci amee mérite it, bu muhaajirin yi amee mérite it, waa lansaar yi su du woon ak ñoom mu ñaaw de. Am na fu ñu dem ñoo gën a bokk ak yonent bi, dañ laan faa duma. Am na ci ñoo xam ne sax il a fallu que yonent bi sax bëggu leen a yabal Medina sax, parce que Medina ak Màkka soreewut te amu fa lu leen gàllankoor, parce que juif yaa ngi fa ak yooyu. Mais fii la leen yabal Éthiopie, Xabasa. Wax leen ne am na buur bu maandu mu di nit ku ñuul. Kon loolu yëpp dañ ko kon na waa maanaam muhaajirin yi nañu respecté ansaar.
D'accord, mais bu
waa Cheikh Bara ab ansaar yi la de.
Maa ngi koy dégg moom Cheikh Bara Ndiaye mu taxaw wax nii ñun fu ñu toll ci Ousmane Sonko mooy ku bañ Ousmane Sonko jàppal ni bañ nañ la.
Dëgg la.
Ku bëgg Ousmane Sonko jàppal ni bëgg nañ la. Ku meroo ak Ousmane Sonko, bu ñu la ko waxee bu ñu la ko waxut, jàppal ni meroo nañu ak yow. Muy mel ni moom daal ci position bi mu toog mooy Sonko kepp, Sonko seul.
Non, loolu mooy dëgg. Te loolu mooy war a doon taxawaay bépp sénégalais. Buñ xasee xam ne Ousmane Sonko lu baax la, waxuma la Sénégal waaye dafa nar a sax defar Afrique. Sonko sens bi ñu am ci moom. Nëga ni ku ko amoon yaa ngi xool noo ko exploité. Sens bi Sénégal am ci Sonko, bi ko Russie amee daa téye Poutine ak fukki loxo ak juróomam. Pourtant tout n'est pas rose ci Poutine de. Am na caay-caay gu mu am. Mais dañu xam ne su dul woon ak moom, tey Amérique teg leen tànk. Su dul woon ak moom, tey OTAN teg leen tànk. Ba jaral benn doomu Russie ku ñuy wax Medvedev, mu ñëw jouer de passeur relais. Def lu mu war a def, xajalaat waa ji mu ñëwaat. Parce que xam na ne yow bu fa Poutine 1991 la Russie sombre wu daanu, nekk quatrième sous-sol. Bor yi sëkkatal leen. Waa ji ñëw jël ko, di ko jël, di ko jël ba tey Russie ñëwaat jotaat place am. Loolu ku ko am da nga koy fonk. Waxuma nag nga am ko sa parti. Surtout yow ci parti bi, bu kooku duggee ci histoire nga waroon a dugg ci histoire. Ñu ne ah kii de la nit ñi doon wax ne nguur kenn waru koo dénk. Kenn du ko joxe. Kenn waru koo dénkaane, nguur ak jabarayam. Maanaam pouvoir ak jabarayam. Kenn waru koo dénkaane. Mu ne leen weddi naa ko, ndax Sénégal fii Sëñ Touba dénk na ay Maam Thierno, ay soxnaam ak pouvoir ba mu yoroon. Te ba mu ñëwee ñu toll 2029, mu koy defal compte rendu. Thierno da koy wax di ko jox lim fi nekkoon nangam ak nangam, mu ne ko Thierno lii man dama ne lii matu maa wax. Man kay li may wax moom, ndax bu doon yaa dem ma xaar la ndax danaa la defal di. Kooku il est plus que satisfait. Loolu waxin la. Boo ko déggee nekkul ne ay sëñ Touba day wane ne Thierno ko gën a gore. Maanaam loolu wax jooju mooy bu ko nit waxee mi ngi mel ni kii taxaw rek, Sonko taxaw ne Diomaye ma gën. Le contraire moom man laa gis. Wax dëgg Yàlla man waxuma Sonko rek, waaye man dëgg Yàlla man tey bëgguma ku ma comparer rek moom. Loolu mooy dëgg. Sama yëg-yëg la nag, man ab ceddo laa. Foofu mooy wax ji. Kon loolu waxin la. Kon loolu bu ñu la ko defalee ak li nga wax yépp. Cheikh Bara, man waxuma rek Sonko li mu defal Jomaay, mais Cheikh Bara li mu defal Jomaay, man sama bopp, man Yàlla dafa dogal seetiwuma Sonko, seetiwuma beneen leader politique ci Pastef bu dul Jomaay. Moo sama benn xarit mi ngi may dégg, Ababacar. Ñoom laa seetee noonu bi ma jëlee jëlub Hisnul Abrar, teg ko ci loxo Babacar, ne ko dee leen ko jàng. Babacar ma ko gën a xam, fekk moom am na ko sax far. Hisnul Abrar maa la ko wax. Bi ma jàkkaarloo, Yàlla dafa dogal président Jomaay lañ ma njëkk a indil, maanaam Jomaay bokk ca bu jamono boobu lañ ma njëkk a indil. Ma toog ak moom, wax ak moom, ci laa koy sax wax sax waxu Babacar. Ba mu ne waa gis na man de damaa jékki-jékki rek gis ko fi nangam nangam. Ci noonu xam nga ci kooku rek mën naa ci wax nga xam ne li Yàlla, non bon, parle ma laisse parce que loolu leneen la quoi, parce que Sonko dafa yàgg a aar nit te du xam ne da koy aar. Parce que même waa jooju ñëw na fii Sonko woolu ko mooy bi Sonko nekkee maire Ziguinchor. Mu war a jógee Chine ñëw fi. Bi mu ñëwee di woo Sonko, jotu ko wala gis bee bi def. Ndekete jamono boobu Sonko xam na ne lu ko jege. Te loolu Oustaz Ba Mbàkke si la moo ko nettali. Ma xam le même cas, te waa ji mujj na maa nettali, te waa ji loolu Diomaye ko mujj wax sax ne ko pour te protéger la woon, parce que dafa xamoon ne jamono yooyu ku ko laal nangam nangam. Mais pour ma daggal foofu kii bi rek pour wax la, man bi ma toogee ak président Diomaye, li ma njëkk a wax mooy ñii di ci ñi ci faatu ak ñi ci ñàkk cër, kon ñoom du kaso moom moo leen war a kii ak yooyu daal. Kon dañu war a, bu dee nattu dañ ko war a muñ, fas yéene réew mi ñu jël ko teg ko ci loxo Sonko mu déroulé. Bu ko defee jëlee Sénégal fi mu nekk ci parloo goo xam ne da nga mën a jëlati ab nit di ko xañ nangam ak nangam ak nangam. Loolu waxante nañ ko maag Diomaye, ñu soufflé, mu delloo. Bi mu delloo ci lañ may doog a indil Babacar. Yàlla daa dogal bi Babacar ñëwee nii la toog, Diomaye toogewaat nii. Man keneen ku doon seet si Diomaye toogewaat nii sama wet. Waa jooju, man li ma wax ak président Diomaye jour boobu, wax naa ak moom sama 10 minutes. Waa jooju maa ngi koy baalu. Bu dee 10 minutes la am ak Diomaye keroog, mën naa ne 4 minutes yëpp maa ko jël. Parce que li mu doon wax ak man mujjul woon a doy, te ñoom ñaar yëpp dañu mujjoon doon wax ak man. Kon xam naa li nga xam ne moo am. Léegi yow ci foofu mu jaral Ousmane.